Président nee na rapport bi épinglé Mimi Touré dañ koo commandité. Abdourahmane dañ koy saytu, pareeguñu. Wax boobu de, man li ma jàpp waxi politicien la. Xaw ma nag yéen lu ngeen jàpp.
Gàcce bi ma am tey, gis ngeen Macky Sall li nga daan bañal, buñ ko nangulee Jomaay, kon ñu nekk ay naafeq. Te xam ngeen man si dëgg bi laay jaar, ndax borom xel ñi laay waxal.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Te gémmiñ nag bu waxul dëgg rek wax safaan ba. Fii président Diomaye, wax naa leen ko depuis mardi passé, nee naa leen dafa am agenda bu bees bu wuteeg li nga xamante ni moom moo taxoon ñu fal ko. Waaye fii dafa may nit yoo xamante ni dañoo ñeme Yàlla, ragal big, ndax Diomaye bikam la yor, bikam bu 100 francs di changer ay dundu jàmbu, ñii mu leen di fal, ñii mu leen di folli. Moo tax fu mu nekk ni ñu bëri noppi di layam layam. Te waa Pastef kenn xameewu leen ay layam layam, te ñu génnee seen benn communiqué boo xamante ni ay layam layam képp la. Nañuy xoolante si ay bët, ñuy waxante dëgg, ndax ñun bu ñu ànd ak ay nit, ay principe moo tax ñu ànd ak ñoom. Déjà ce n'est pas normal président di recevoir bureau politique Pastef biir palais, ndax loolu leen doon bañ démb. Buñ ko nangoo tey rek, ñu ne kulnaay ñoo yem, te affaire yi àndul nawle la. Président Ousmane Sonko nag moom la leen di ruusee su lu bëri, ndax duñu jiital ay nit ba pare di leen faxasal. Waaye ñun dëgg moo tax ñu ànd ak yéen, te fu dëgg nekk fa lañ nekk. Te mënuñoo comprendre ay nit, ay rapport épinglé leen, ñii ñu jël leen dàq leen, ñii ñu jël leen yóbbu leen ci kaso bi. Tey mu am ay nit yoo xamante ne la arrangé moo tax nga bàyyi leen ci gouvernement bi. Loolu du yoon. Ki nga xamante ni moom mooy directeur général bu ONAS, gis ngeen biñ ko fiy dàq boobu dara leeragul woon, te même cas boobu noonu moo am ak Abdourahmane Diouf. Tey en tant que le premier ministre taxaw yor gouvernement am, mu am nit koo xamante ni bëggul liggéey ak moom, ñu maintenir ko. Loolu aussi ce n'est pas normal. Président Diomaye nag moom am na agenda am, am na projet am, moom mu ngi déroulé. Bu ñu koy apporter ay réponses, nañ ko apporter ay réponses politiques. Te ñu nekk ci problème mu sénégalais yi nga xamante ne instant yi nii fépp lépp urgence la. Sénégalais yaa ngi dund lu métti instant yi nii. Loolu waroon nekk suñuy priorité, ñu waroon nekk ci yooyu, jéem a soulager askan bi.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ambition personnelle, loolu moo nekkul yoon. Ba pare nañ fexe tamit ba ñu fexe ba Sénégal ñoom ay institution yu dëgër, ndax li ñu yàgg wax mooy ñun benn système la ñuy xeex, te système boobu noonu du ay nit, ay pratique la, te pratique yooyu noonu ba léegi mu ngi fi. Yàgg naa leen wax ne leen kulunaa yaa ngi suñu biir di patriote patriote, te ay ngandi kulunaa lañ. Ñun ab système la ñuy xeex, te dafa mel ni dafa am ñoo xamante ni dañoo dugg ci benn combat boo xamante ne xamuñu lu mu doon. Combat yi bu fekkee da ngeen yaakaar ne xeex bu yomb la doon, billaay yéen a ngi nax seen bopp. Du doon xeex bu yomb de, te lu nekk nag mën na see xaj, lu nekk mën na see xaj. Te borom xel ñi nag laay waxal, 2029 kenn xamul sax kan moo koy fekkee si ñun. Kon nañu teg mbiri si dëgg, nañu fexe ba fu mu nekk nii ñu teg institution yu dëgër, ndax assemblée bi ñun ñoo ko yor, ñun ñi nga xam dañuy woowee suñu bopp ay patriote. Ñun ñoo ngi observé di seetaan. Li ñu amal solo mooy problème mu sénégalais yi nañ ko régler, te c'est ay urgence la ñu toog. Moo tax nag man maa ngi xaar seen avis ci commentaire yi, ngeen partagé wala ngeen republier, ñu mayante doole. Jërë ngeen jëf.
Réunion bi amoon palais démb, à mes yeux dara changé wul. Position bi président ne woon ba tey ma nga fa campé. J'ai l'habitude de le dire que si tu tombes, ne cherche pas là où tu es tombé, il faut aller chercher l'endroit où tu as trébuché. Pour man, président fi mu trébuché mooy évoquer un rapport boo xam ne de l'IGE, nga ni rapport boobu c'est commandité par Macky Sall. Ñun mais loolu la doon xeex, moo tax ñu fal leen. On a combattu ça, mooy la malgouvernance, gaa ñi di sàcc xaalisu réew mi lool. Même bu fekkee rapport bi Macky Sall moo ko commandité, il faut donner du crédit à l'IGE, parce que biir présidence la nekk. D'après ni président waxee, man il a désavoué presque l'IGE, mooy yéen mën na leen a manipuler. Erreur monumentale. Xaw ma ku yor communication wala ay conseillers, mais dama defee ni conseillers yooyu démb ndekki wuñu. Erreur monumentale lan def. Man.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Casser un atome est plus facile que de casser un préjugé. Moi, j'ai déjà un préjugé sur le président Diomaye, c'est fini. Te bari naa ci moroma. Préjugé bi ma yor ci président Diomaye moo ñun ñoo ne ci projet, mais moom génn na ci bu yàgg, ma nga ci, ma ngi ci laneen, mi ngi ci beneen agenda am. Ce qui est regrettable, parce que danoo ñafe, ay nit dee, ay nit ñàkk ci seen liggéey, Sénégal jaxasoo. Depuis 2019, ce pays n'est pas stable. Depuis 2019 dëkk bi stable, ñu ngi ci ay yéeg ay wàcc, dem ba dàq Macky Sall, ba defee ne nag dëkk bi dañ koy teg ci ay raay, ñu indilaat ñu lii encore. Fan la Sénégal jëm encore? On est fatigué. Des fois politiciens yi vraiment da ngeen ñuy sonal quoi, parce que tam dëkk boo ñafee, population bi ñafee ba dégg fi benn kii, c'est d'accord que le système est difficile pour dindi système boo xam ni moo fi nekkoon depuis 1964 nga kii ko fi, mais volonté politique la. Yéen a war a am volonté, parce que loolu ngeen programme boobu ngeen jaayoon Sénégalais yi, bàyyi nit kii ci nit adhéré ci Pastef bokk ci, loolu moo waral loolu. Mais dans toute l'histoire, pour man opposition bi ñoo ci gën a sonn. Voilà, Je les appelle les haïsseurs. Haïsseurs mooy gars ñoo xam ni psychologiquement ils ont des émotions yoo xam ni kenn xamul lan la moo tax ñu bañ le président Sonko. Mais bañ nit koo xam ni il est le pouvoir et le contre-pouvoir, c'est très difficile, parce que Sonko mooy pouvoir, mooy contre-pouvoir. Xuloo bi sunu biir la, ñun Pastef, ñun ñooy sunu opposition bopp, te loolu c'est bon pour la démocratie, parce que c'est pas un parti alimentaire. Président Diomaye ak man ñoo yem ci parti bi. Militant la, may militant. Mënoo man li ma gën a metti mooy ki nar a yàq.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Un pire produit du système, mais kooku war na laa jaral say mbokk.
Diomaye, waroo Sénégalais yi, Sonko nga wor, waaye waroo Sénégalais yi. Te it la Pawlish Mbaye doon wax, mënoo gérer sa biir kër, waxuma la ak biti. Mooy lu nekk sa première yeewu di ko daa bokk ci ne yow sax dangaa teel a fësal, ndax lu mu gàtt gàtt li la dese moo raw fuuf li nga fi toog. Mu leer na leer Yàlla ne xaw ma li amaat ci kanam, xaw ma waxtaan, xaw ma retrouvaille, waaye loolu ñoruñu. Moom bee booy boo jàpp ne rumeur yi bu mu jógee bala ca kanam korog sa 5 ans yi di man ngay wàcc, doo gouverner loo xamati ak xeetu dëpp goo mën a dëppati nag. Sànq conseil des ministres bii weesu, yaa ngi wax ne Sonko laa joxul cër. Yow waroo weesu la foofu ak Sonko. Sonko sab sang la, sab sang. War nga weesu foofu ab Sonko ak Sonko. Sonko sa sang la. Ki tax nga gën ko war ko wartoon a gën sab sanga. Ki tax nga gën ko wartoon a gën sab sanga. Ëlbatiku nga wax ne parti Pastef lépp lu fi taxaw yow la. Waaye nag bul fàttali, bul fàtte première élection yi nga passé si njaga ñaaw jee gel bi dangal moo la gañe.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Gel bi dangal moo la gañe. Bul fàtte yaa taxaw wax Sénégalais yi ne leen 10 ans la ànd Ousmane Sonko ngir def ko président, mënul sotti, mu def la président ci 10 jours. Birame Souleye Diop gañe fa mu dëkk Dakar të, Sonko daa jaar jàll mu gañe. El Malick Ndiaye gañe fa mu dëkk Dakar të, Sonko jaar jàll mu gañe. Yow nag yaay da dëpp gi, yow gel moo la gañe ab femme. Yow dangaa enregistré vidéo denc, dem kaso génnee vidéo yi, jiital la, ñu teg la ci réew mi avec 54% sax yu ànd ak sàcc, ndax war na kaa weesu. Ndax leer te leer li ma gëm ba gëm, Macky Sall 2012 la gëj a gagné élection, 2012 la gëj a gagné élection. Te it impôt domaine bi nga xamante ne ngeen nekkoon di liggéey yéen ñaar, man xam naa am na ñu ma wax ne waa APR ci baree bari nee na lu tax nanguwuñ Jomaay jiite leen, nanguluñ ko. Jomaay ataaya la nekkee woon foofu, ataaya la nekkee woon impôt domaine, nekkutoon sax nit ko am gëdd. Ñun nag warooñu Sénégalais yi nga war, ñoo waroo Sénégalais yi bokk, ndax yow ak yow kese xàmmewuñ nag daal lu ñuy sol moom.
Ay waay, Diomaye bàyyi leen ko mu dem 2029 bu posé candidat parrainage sax doo ko am, waxuma la ak nekk candidat. Yow koo xam si élection maire jigéen na la jàpp yoonu ba biir weex dóor ci suuf, nga naan 2029 xaw ma sax dinaa ko fekk. Boo ko fekkee fekkee sa gàcce rek. Waaw, ñun moom dañuy ñaan Yàlla Ousmane Sonko fekke.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Merci encore une fois. Yaa ngi woon jëf jëfinu kilifa. Gis nga kilifa, kilifa du ragal, kilifa du ragal wax dëgg. Am na si yenn patriote am nag dañoo toog di nax seen bopp. Cheikh Bara, lépp la nga xam ne tey jii ne moo tegu ci table muy dëgg, génnal wax ko. Moo xam ne dëgg ju neex la, moo xam ne dëgg ju naqar la. Dem ba tey nag ñoo ngi am information yoo nga xam ne mooy dëgg ci yow. Comprendre nga? Mënuñu dem tey palais, ngeen dem ba palais jëlee woo leen fa la nga xam ne tey jii lu patriote yi mën a dégg, gars yi génn naan non, alhamdulilah, dugg na fi génn. Parce que man yaakaaruma woon ci lu Cheikh Bara wax dinañ dem ba Diomaye naan Sonko respecté wu ma. Sonko respecté wu la te tey bàyyi fi ñëpp teg la président. Tey boo awee gauche mu aw droite, parce que bëggul bokk ak yow jotaay. Fu mu bokk ak yow jotaay, yow mi président bi kenn du la gis. Comprendre nga? Période bi la Sonko di tànn, wallahi Guy Marius Sagna, billahi wallahi wa taala, boo déposé woon ak moom candidature, Guy Marius Sagna Dalay gagné Diomaye Faye, parce que période boobu Guy Marius Sagna amoon na benn code de popularité ba nga xam ne tey jii yow amoo ko woon. Guy Marius Sagna au moins sax ku ko xam ku ne xam ne Guy Marius Sagna daan na taxaw bépp Sénégalais moom tey ñoo ngi lay jaay doole, yaa ngi liggéey fayuñu la, ñoo ngi lay xeyal, mi ngi doon def assemblée lu doy waar. Yow boobu kenn xamu la. Ñun bañ na ko ba ñun ñii sax nga xam ne tey jii nii ñoo doon convaincre Sénégalais yi. Lan la ñu mujjee woon après pour si xamal Sénégal yow yaay Diomaye Faye, borom sikkim bi lañ doo wax. Gars yi, kii mooy borom sikkim bi, voté leen borom sikkim bi. Candidat yëpp kenn amul ci sikkim, moom kese moo ci am sikkim pour gars yi xam la. Kon yow tey boo ñëwee ne Sonko respecté wu la si lu Cheikh Bara Ndiaye wax, dinañu xaw a jaaxal loolu. Mais nag Cheikh Bara, barki yonent bi, patriote yi sant nañ la, gërëm nañ la. Ni nga def noonu la. Lépp loo xam ne tey mooy dëgg, moo xam mu neex wala mu naqare, wax ko. Bu fi nekk di nax kenn, dem fa jëlee fa loo xam ne tey lenn loo xam ne Pour jubóole leen la.
abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Gars yi gi naan alhamdulilah, alhamdulilah mooy lan? Sonko li yow ko may lii mu am, musul nax benn patriote. Lépp la nga xam ne mooy dëgg, fi mu ko war a jaarale la koy jaarale. Bu nee aala, ñëpp xam ne aala danaan aala. Du fi nekk ñëpp gis ne aala moi non, c'est-à-dire parce que lu tax mu nekk a lii ak lii la. Déedéet, nit boo dee njiit am ñu lay déglu, boo demee fenn wala di kaas leen, gis luy dëgg bi, bu ci làq-làqal leen wax ko. Jërëjëf si encore Cheikh Bara Ndiaye, kontaan nañ ci yow trop.